Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78.
Wala 77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér-gi-yaram mooy suñu yitte.
Ca Yàlla mu nekkoon lu doy waar. Aysa mi nga xam ne mooy xaritu Diliya, moom ak Nabu njëkkete li ñuy def yépp ñoo ko tey, ñoo ci ànd ci suuf di jëf seeni jëf yu bon, waaye nag awale ko ci xel mu sell ba kii di Diliya comprendre dara. Noonu lañu wutee benn xale bu góor ku ñuy wax Sàmba pour mën koo boole ak Diliya, mu mën a récupérer alal ji yépp. Bu ñu paree ñu xool nu ñu séddoo alal ji, nu golo xam bootee ko doomam. Jamono boobu, ginnaaw bi ñu doxalee ay bis, jëmm jii di Laay am na ay kilifa yu ñëw seetsi ko ci kër gi. Bi ñu ñëwee tam toog nañ, mu dalal leen, ñu waxtaan ak moom. Ci seen biir waxtaan nag, Laay mënu leen a yey mukk, ndax ñooñu ay borom daraja lañ, te tam ay nit ñu bari lañ. Kii su waxee fii, kee day wax fee. Naam nag Laay doon na leen wax dëgg, di leen xamal ne kër gi jënd ñu ko ci dëgg, ndax am nay signature yu bari ay mbokkam ñoo ko waroon a def bañ am confirmation bu leer naññ ne xale bi kat moom moom kër gi, te jaay bi mu koy jaay déggoo na ci ak ay mbokkam. Waaye nag loolu mënul woon ne, ndax kat ña jënd kër gi seen intérêt lañ ciy xool, ak kër gi place bu baax bi mu nekkee, xalaatuñu pour perte ko. Ndax kat réew mii di Sénégal, naam réew mu baax la, waaye bari na ay nit ñoo xam ne seen bëgg-bëgg su teguwul ci dëgg te mu nekk lu ñu bëgg, li ñu bëgg dina tax ñu jël dëgg dëgg ci seen tànk. Moo tax Sénégal dëkk bu tar la pour baadoola dëkk fi te du nekk ci fitna. Noonu nga xamante ne waxtaan nañ ak Laay ba pare, noonu la Laay déggoog ñoom, xam ne ñii kat su leen toppee dañ koy yey ci kàddu, te liy am am na ba pare. Laay nag d'accord ak ñoom 100%, pare nag pour jox leen seen kër, génn xooli fu mu dëkk. Ci noonu lañ ko jàppal bis, jàppal ko date bu xaw a xëcc pour mu mën a waajal boppam. Waaye Laay nag xamal leen ne foofu sax duñ fa àgg. Bis nangam soo leen ñëwee doo leen ma fi fekk, te ki nga xamante ne moom ngeen di bàyyil kër gi dinaa teg lépp ci loxoom, bàyyi leen ak seen kër. Waaye tam noonu la ko defee, ndax ginnaaw kilifa yooyu dem, Laay waxtaan na ak bàjjanam. Bi ñu waxtaanee déggoon nañ ci ay kàddu. Bàjjanam nag xamal ko ne dañuy demaat ba village, bu dee di nga gis foofu liggéey bu la arrangé ci tool yi wala yu demee noonu, nga toog foofu liggéey. Waaye tam bu dee Ndakaaru moo gën a jag ci yow, bu boobaa nga mën a dellusiwaat Ndakaaru liggéey. Waaye nag bala ngay jël benn ndogal, nañu dem ba village ba pare, nga taxawu xool fi ngay teg sa tànk. Ndax kat xamal ne yaa ngi doog a dugg ci bunti àddina, ndax danga ñëwoon fekk lépp neex, sa mag xàll yoon bi, doomam nag tëj na yoon bi, yaa war a xàll sa yoonu bopp. Noonu la d'accordé ak bàjjanam. Jamono boobu am na place Ndakaaru, waaye nag marchandise yi commencé woon na di manqué. Li tax mooy xaalis bi mu doon dajale ci compte Maas la doon ko dajale, ndax mook Maas ñoo boole woon seen alal, te xaalis ba yépp nag Diliya jël na ko. Kon jamono ji ku tunguranke la ci wàllum alal. Ba tax na place boobu, comme que ñu bari bëggoon nañ ko, ndax fi mu nekkoon dafa placé, mu daal di koy joxe ci anam boo xam ne génn na ci, gañe woon ci xaalis bu xaw a takku, boo xam ne bu jugoon pour départ dina ci mën a départ. Noonu la dajalee ay bagaasam, ànd ak bàjjenam ak ñaari doomam yooyu muy Isaa ak Duudu, ñu daal di dellu ca seen dëkk boobu nekk ca village. Cay ndeysaan, bi mu demee woon na ndijaayam, waxtaan na ak moom, xamal ko ne jóge na Ndakaaru, xamal ko tam li Diliya def. Ndijaay ji tam ñaawlu ko loolu, waaye xamal ko ne nag Ndakaaru moom mooy dëkku liggéeyukaay bi, ndax kat xaalis biy dugg ca village boobu di fa defar lu bari ci réew mii di Ndakaaru lay jóge. Kon Ndakaaru ëpp naa bàyyi.
Saa boo xam ne dallu nga ba war a ñëwaat Ndakaaru, mën ngaa jubal si directement ci sama kër. Boo ñëwee nga toog fi lijjanti sa ay mbiri bopp. Soo liggéeyee nag, Yàlla mën na laa dimbali. Bu la dimbalee ba nga am sa yëfi bopp, nga doog di indi sa njaboot, continuer dund comme ni ko sa mag Maas doon defee. Noonu tam la ci Laay d'accordé ak moom. Laay waxtaan na ak bàjjan bi ci li ko ndijaayam wax. Bàjjan bi tam xamal ko ne lu baax la, te moom it ku baax la, ndax loxoom mësul jug ci suñu kër gi. Kon lii mu la wax gëm naa ko, te gëm naa ne dina la jàppale. Waaye tam bàjjanam boobu nekk ku baax, nekk ku leen bëgg ñoom, nekk koo xam ne daal mu ngi leen di toppatoo, taxawee palaasu baay, taxawee palaasu yaay, ngir xam ne nag Laay mii jirim la, ndax baayam ak yaayam ñépp gaañu nañ ay jamono yu yàgg. Noonu tam la Laay defee ca dëkk village benn weer ak ay bis. Noonu la tàggatoo ak kilifa ya nga xamante ne ñoo ko jiite. Noonu la bàyyee Isaa ak Duudu ci bàjjanam pour mu yar leen. Noonu la daal di ñëwaatee Ndakaaru, dem ca kër nijaayam nag pour reyante daan dooleem, wut dara balaa xale yee màgg di sonn, ndeysaan. Waaye tam jamono yooyu kii nga xam ne mooy Diliya, Aysa ak Nabu ñoo ngi ci ay pexe pour xool nu ñu dugalee Sàmba ci gardam. Aysa ak Nabu ci ay bëtu Diliya, Diliya dafa foog ne jamono jii dañoo xuloo, ndax kat Nabu fu mu toogee ak Diliya suñu waxtaanee ci mbirum Aysa day yàqu deram, di ko xamal ne dañoo xuloo, kooku bàyyi naa ko, lim la naroon a def, mel na ku koy défendre. Bu ko defee nag Diliya dafay kontaan, jàppee Nabu xarit, ndax ku mu xulool mu xuloog moom, ku mu jibool mu jiboo ak moom. Fekk ne yoo demeewul noonu. Xel mu rëy mi Nabu di doxee yépp ci kanamu Diliya du am xelam. Lépp Nabu, Aysa moo ko ciy conseil. Waaye Nabu benn bis Diliya daf ko yónnee xaalis bu bari, yebal ko comme que temps boobu mënul génn te ay yéreem bariwul, pour Nabu jëndal ko ay yére, andil ko mu préparé wu defaru pour guddi gi muy mën di génn di doxantu, ndax boobu xelam xaw na dal ci làqatoom boobu mu nekk. Nabu tam dem doxal ko kursi yooyu, jëndal ko ay yére, comme que ñoom ñaar ñoo tolloo taay, mu jël yére yépp natt ko ci boppam, jëndal ko saak ak ay dàll ak ay mbirum jigéen yoo xam ne dina ko mën a sañse pour génn. Waaye nag bi mu ko jëndee ba pare, dafa woo Sàmba pour mu ñëw taxawee palaasu cag-cag, yóbbul bagage yépp ki nga xam ne mooy Diliya. Noonu la Nabu woowee Diliya, xamal ko ne sama papa moo ma woo te dafa mel ne urgence la, mais nag bagage yépp jënd naa ko ba pare, jox naa ko sama benn xarit ku ñuy wax Sàmba, ab cag-cag la, pour mu àndil la ko. Jox naa ko sa numéro téléphone, jox naa ko sa adresse. Saa bu agsee bu la woowee di ngeen mën a gisante, nga récupérer say bagage. Noonu tam Diliya d'accord ci ak moom, ne ko amul problème, te comme que sa xarit la, wóolu naa ko. Noonu lañ daal di coupé. Sàmba noonu la demee yóbbul Diliya bagaasam yooyu nga xam ne Nabu moo ko ko jëndal. Noonu tam Sàmba laata muy àgg, Diliya def na signal, woote ñi nga xam ne ñoo yor hôtel bi, xamal leen ne am na ku fa war a ñëw andil ko ay bagages, pour bu ñëwee ñu bàyyi ko mu mën a agsi te ñu taxawu ko ci anam ya gën. Ba tax na Sàmba bi mu agsee am na ay ndaw yu ko taxawu, teg ko ci yoon, wax ko numéro bi nga xamante ne foofa la Diliya nekk. Sàmba bi mu ñëwee ba agsi taxaw ci bunt bi, daldi woo téléphone jëmm jooju di Diliya, xamal ko ne agsi naa, maa ngi ci bunt bi taxaw. Jamono bi nga xam ne Diliya mu ngi tijjil Sàmba, moo ngi fekkoon Diliya yor benn seetu, mel ne daf ko fekkoon muy defar kanamam. Waaye bi mu tijjilee Sàmba ba jàkkaarloog xar kanamu Sàmba, dafa sànni seeti bi mu yoroon, seeti bu daanu daal di toj. Sàmba tam bi mu gisee xar kanamu Diliya, bagage yi mu yoroon muy ay mbuus ak ay saak yépp daf ko bàyyi mu wadd ci suuf. Ñoom ñaar ñu xoolante ci ay biiru bët, ku nekk mel ne dafa jaaxale ci sa moroom. Foofu Diliya daan ne ko: "Sëñ bi, maa ngi jégalu de, man damaa ëppal. Xam naa ne seetu bi wadd toj moo la tiital ba sa bagage yi yépp wadd." Noonu Sàmba daan ne ko: "Man kay xaw ngaa yóbbu sama fit wi." Noonu ñu daal di ree. Noonu Sàmba daal ne ko: "Man la la Nabu booleel." Jël bagage yépp daal di koy jox Diliya. Diliya ne ko: "Jàll sil nga toog naan ndox dallu, xam nga yéen tali bi dafa metti, naaj bi dafa tàng, soo dalloo ba ci kanam nga mën a dem." Sàmba ne ko: "Bàyyi rek ma dem, xam nga damaa yor ay bagage yu ma war a yóbbu, Te daanaka su ma toogee benn temps rek day tardé. Mama boobu ñuy waxtaan, ñoom ñaar ñoo ngi xoolante ci ay xar kanam, di xoolante ci ay biiru bët. Ku nekk ci ñoom ñaar mel ne am na loo ëmb ci sa xol ci sa moroom. Maanaam bi ñuy xoolante, ku nekk am na loo yëg ci sa moroom. Sàmba sax loolu daf koo jaaxal, te Sàmba loolu nekkul li ko yëkkati, nekkul lu mu bëgg. Waaye bi mu jàkkaarloog xar kanamu Diliya, dafa tàqalikook sagoom. Lu ko mësta dal ci àddina daf koo dal ci bis boobu, ndax dafa commencé am mbëggeel ci xale boobu di Diliya ci première bis bi mu ko gis. Noonu la Diliya jëlee numéro téléphone am, yónnee ko xaalisam. Noonu la Sàmba demee, Diliya tam des ci bërëbam. Waaye moom Diliya, bi mu demee ba ci saalam teg ay bagaasam, bi mu toogee dafa jaaxle ci boppam ak toog di laajaat boppam. Ndax moom Diliya sentir na ne bi mu gisee xar kanamu xale bu góor boobu di Sàmba, fit wi dafa dem, mu mel ne ku tiit ba moo waral mu sànni seetu bi. Waaye nag xamul loolu lan moo ko waral. Taxoon na nag mu xaw a jaaxle. Bis boobu journée bi yépp, Diliya fu mu toogee wéet teg téléphone am wala mu toog di seetaantale, xelam dafay nekk ci xale bu góor boobu di Sàmba, te bis boobu lay doog a gisante ak moom. Loolu nag xawoon na ko jaaxal, ndax xalaat na ne mbëggeel moom mënta gaawee nii. Waaye tam même Sàmba bis boobu mu gis Diliya, journée bi yépp moom Sàmba amul jàmm, ndax imaasu Diliya dafay tàmpe ci ay bëtam, muy mel ne kuy jàkkaarloog moom. Foofu mu commencé nag di sentir mbëggeel ci xolam ci digganteem moom ak xale boobu di Diliya. Waaye nag loolu mënul woon nekk. Doon na xeex ak xolam, xam ne mission bi ko yëkkati mooy woote indo, dawal kaboy, jaar ci xelum Diliya, fexe ba mu bëgg ko, mu récupérer alal ji yépp, wane ginnaaw, daal di fàq dem yoonam ca Yàlla. Waaye nag seen xalaat yooyu, ku nekk di xalaat sa moroom, mel ne da nga am mbëggeel ci moom, dafa leen a gunge ci bis boobu, gunge leen ba guddi, gunge leen ba ci seen kawlal, ku nekk di xalaat sa moroom ba daldi nelaw. Waaye nag ginnaaw ba ñu nelawee, ñoom ñaar kenn ku ci ne gént nga gént gu la tiital, gént gu la jaaxal ca Yàlla. Dañuy njëkkee ci gént gi nga xam ne xale bu jigéen boobu di Diliya gént na ko. Ndax moom Diliya, bi mu tëddee di xalaat jëmm jooju di Sàmba, Sàmba bañ ne du dañ ci am xelam. Moom Diliya dafa woo Nabu, wax ko ne de sa cag-cag boobu muy xale bu góor boobu di Sàmba, kooku moom dafa ma neex loolu, te nag su ma sañoon day nekk sama xarit, ma xamanteeg moom. Bépp bagage bu ma war a jëlee àll, ma woo ko téléphone mu andil ma ko. Noonu Nabu ne ko loolu du problème, te man sax loolu moo tax ma boole ko ak yow. Dinaa taxaw seen diggante ba yéen ñaar ngeen nekk ay xarit. Bi ñu coupé, Nabu bég na loolu, kontaan loolu, xam ne seeni pexe aw na ci yoonu jub. Waaye Diliya tam kontaan loolu, ndax am na mbégte pour xamanteeg xale bu góor boobu. Diliya nag tëdd di xalaat xale bu jigéen bi ba Yàlla def mu daldi nelaw. Waaye bi mu nelawee même pas 10 minutes, xam ne diggante bu gàtt la nelaw, am ku fëgg porte bi. Diliya dal ne xefet, daldi yeewu. Noonu mu daldi jug ñëw ci buntu néeg bi, daldi ne kookan la? Benn xale bu góor daldi koy tontu ne ko man la Sàmba. Noonu Diliya dal ne Sàmba? Mu ne ko waaw, man la Sàmba. Diliya daldi yër bëtam ci benn bën bën boo xam ne dinga ci mën a xool xam kan moo taxaw, gis xar kanamam, mu daldi nekk Sàmba. Noonu Diliya bég loolu, kontaan loolu, gaawantu daldi tijji bunt bi, Sàmba moomu daldi dugg. Waaye nag Diliya, anam bi mu gisee Sàmba ak anam bam ko njëkkoon a gis am na différence. Ndax kat bi yoon Diliya bi mu tijjilee Sàmba, gis na ne Sàmba mu ngi sol benn yére bu ñuul bu gudd bay buubu ci suuf, xam ne ay tànkam feeñul. Loxo yére bi tam gudd na ba ay loxoy Sàmba feeñul. Xam ne Diliya daal xar kanamu Sàmba rekk lay gis. Te Diliya, Sàmba mii muy jàkkaar lool moo gën a njool Sàmba mi fi ñëwoon ca bëccëg, muy borom cag-cag bi. Te Sàmba tam bi mu duggsee waxul ak moom benn baat. Sàmba dafa dugg, tëj làmmiñam, dox fulla ak fayda, ñëw toog ci kaw lalu Diliya. Waaye tam foofu Diliya mel ne saytaane daf ko dugg, mu am xemmem te loolu jaxasoo ak Sàmba moomu muy jàkkaar lool.
Foofu nag Diliya mel ne ku tàqalikoo ak sagoom. Diliya bi Sàmba toogee ci kawlal bi, Diliya dafa futteeku ba mel ne comme ni ko ndeyam jure. Noonu mu commencé toog ci wetu Sàmba di waxtaan ak moom, di ko xemmemloo boppam. Noonu la defee ay pexe ba jaxasoo ak Sàmba moomu mu gis. Ca Yàlla, bi mu jaxasoo ak moom am ci mbégte loolu ba ni mu yëgee boppam. Waaye foofu mu yëgee boppam, foofu mel ne dafa am aal bu nekkoon ci moom wàcc, mu nekkaat nit correctement ànd ak xelam. Foofu mu daldi xool jëmmi Sàmba ak yére yi mu sol, mu tiit. Mu xool tànki Sàmba yi, waaye bi mu xoolee tànk yi rekk dafa yuuxu, ndax bi mu xoolee tànk yi ay tànk fas la gis. Sàmba dal ne mes, mel ne lu def ngelaw, daldi seey dem yoonam. Foofu Diliya gën a yokku ay yuuxoom. Bi mu yuuxoo daldi ne bërët, daldi yeewu, gis ne nag daf loon gént. Yeewu nag, fit bi di tëf tëfi, mu tiit loolu. Waaye nag mu ngi gis ne ni mu loon séqeek Sàmba ci gént gi, bi mu yeewoo dafa mel ne dëgg la, ndax lépp lu génn ci moom ci gént gi gis na ko ci jamono yi mu yeewoo ci jëmmam. Ca Yàlla, noonu nag Diliya daldi tiit, jaaxle, fit bi di tëf tëfi, yaram bi di lox, mu tiit loolu sax. Noonu nag Diliya xelam commencé teey, ndax ki mu gis ci gént gi bi mu ko tëddee ba pare daf ko jommal, tiital ko, yóbbu fitam. Te kooku kat Diliya anam bi mu ko dikkee xar kanamu Sàmba mi mu loon xalaat ba nelaw rekk la doon gis ci moom. Jamono yooyu itam Sàmba moom mu ngi ci gént gu metti moom it, ndax moom Sàmba bi mu xalaatee Diliya ba nelaw, nelaw ba guddi gi xaaj, xam ne ay nelawam xóot na loolu. Moom Sàmba dafa gént nekk ci benn àll bu lëndëm, yor benn paaka bu mag bu ñaw loolu, taq ripp ak deret. Sàmba nag topp àll bi ci benn yoon, di daw ay xel yu metti pour bëgg a génn àll bi. Waaye dafay daw ba mu yàgg mu tasee ak benn xale bu jigéen boo xam ne xam na ko dëggantaan, wala gelam la woon wala leneen, maanaam koo xam ne daal am na fu mu jaar ak moom. Sàmba bu dawee ba taseeg benn xale bu jigéen ci àll bi, daf koy téye, jamate ko ba mu sedd guyu, mu jéggi ko jàll, continuer ab dawam. Xam ne ay xale yu jigéen yu bari tasee na ak ñoom ci géntam googu, ci yoonam boobu muy daw ci biir àll bu lëndëm bi. Waaye nag moom Sàmba dafa daw ba mu yàgg mu gis benn tali bu leer nàññ boo xam ne bu ko jéggee moom Sàmba dafay génn lëndëm gi mu nekk. Waaye nag mu daldi daw ba ci trottoiru tali bi, gis na ne tali bi benn oto daw ci, maanaam tali bu wéet la. Moom moomu di Sàmba kontaan loolu, am mbégte ba mu génnee lëndëm gi, ndax bu jéggee tali bi rekk dafay génn lëndëm gi. Waaye nag gis na benn ban jaaxle boo xam ne bu jéggee tali bi la ciy àgg, te ban jaaxle boobu benn xale bu jigéen moo ci toog. Xale bu jigéen boobu tam Sàmba bi mu seetantalee kanam gi, xool ko xoolaat ko, gis na ne xale bu jigéen boobu Deliya la. Foofu Sàmba daldi kontaan ci gént gi, am mbégte loolu ba mu gisee Deliya moom nga xam ne jamono ji commencé naa dee ci xol bi, mbëggeelam ak cofeelam gën a yokk. Jamono yooyu nag Diliya daldi fas kanamam. Sàmba bi mu xoolee gis na Diliya mi dafa fas kanam gi, mel na ku mer. Foofu nag Sàmba daldi mer ne kii fulla la may jaay, te xamul ne fi ma jaar ay moroomam mën naa ko faa jaarale. Sukk ci tali bi yor paaka bi di ko daas. Foofu nag Diliya commencé nag di reetaan reetaan yu méttee métti. Sàmba bi mu daasee paaka bi ba pare, ngëpp ko bu dëgër, traversé tali bi pour jéggi mën a rey Diliya, topp yoonam bu leer, wéyal ab yoonam. Waaye nag bi muy jéggi tali bi ba agsi ci digg tali bi, naam tali bi benn oto daw ci woon, waaye Sàmba bi mu àggee ci digg tali bi la ko fa benn oto bu mag fekk, mbëkk ko tëll, Sàmba daanu. Foofu oto bi daw ay xel yu metti pour ñëw jaar ci kawam, te pëno oto bi Sàmba di gis ci ab boppam la nar a jaar, te bu jaaree ci boppam rekk Sàmba dafay dee ndax bopp bi day toj. Rekk Sàmba daldi yuuxu. Bi mu yuuxoo ne bëreet, daldi tiitee ci ay nelaw, noonu mu daldi yeew. Ca Yàlla, bi mu yeewoo nag fit wi di tëf tëfi.
Xol bi toogul, yaram bi di lox, mu ñaq tooy xëpp. Foofu nag Sàmba jaaxle loolu ak gént gi yi ci xew yépp, ndax ñi mu gis ci gént gi ci ay jigéen ñépp am na fu mu jaar ak ñoom, moo xam daf leen a rey wala mu yóbbu seen xaalis wala mu tëddee leen ba pare ne mes kenn dootu ko gisati. Noonu mu leen tegalee ci ak dundam am fu mu jaar ak ñoom, noonu la leen géntee di leen rey benn par benn ba agsi ci Diliya. Waaye nag bi muy jéggi tali bi pour rey Diliya, ci la am oto bu ko mbëkk, looloo ko tiital mu yuuxu ba ne bërit daldi yeewu. Sàmba tam bi mu yeewoo sant na Yàlla bu baax ba mu nekkee ay gént. Foofu mu tiit loolu, waaye nag mu dégg jàkka ji nekk seen koñ di noddu. Bi turu Yàlla bi duggee ci noppam nag, xelam xaw a dal, xolam xaw a giif, mu dalal boppam. Noonu la tëddaatee sàngu, continuer ay nelawam. Waaye Sàmba nekk ku dara saful, Sàmba nekk ku lijjantiwul dara ci àddina, ndax bi mu nelawaatee ci fajar gi ba ni mu naajee ba mu yeewu, géntaatul dara, nelaw yu neex la nelaw. Waaye bi mu yeewoo lu jëm ci wàllum gént gi lijjantiwu ko, xam ne ne daal démb géntoon na, gént gu metti la, waaye du dëgg, ay nelaw la woon, ay gént la ñépp a koy def. Noonu la jógee sangu, préparé wu, génn sol ay yéreem. Nabu woo ko téléphone ne ko fekk ma bërëb nàngam man ak Aysa. Noonu mu waajal boppam génn seen kër dem fekk ji Nabu ak Aysa. Waaye nag Diliya moom bi mu yeewoo, gént gi mu gént démb desoon na ci bopp bi. Te imaasu Sàmba bi mu gis ci gént gi taxoon na mu commencé nag di bàyyi xel Sàmba, commencé nag di ko ragal, fitam nag nangootul muy xaritoo ak moom wala muy bëggante ak moom. Waaye ndeysaan imaasu Sàmba la gis ci ay gént. Waaye nag rab mooy def noonu, rab mooy xool ki ngay xalaat wala ki nga commencé am cofeel ci moom, mu soppaliku jëmmam feeñu la ci ay gént, ñëw séq ak yow, su paree tiital la ba nga tiit, mu ne mes dem yoonam. Sénégalais yu ci bari nag mbir moomu ay gént rek lañ koy jàppee, surtout jigéen ñi. Mën naa ne soo jëloon Sénégal 70% yépp dunduñu ñoom kase ak seen sago, am na lu nekk ci ñoom di leen contrôler, te ñoom ndeysaan duñ ko xam. Dañuy tëdd di gént ay gént yu metti, am lu leen di dàqe ñuy daw di daanu, wala ñu nekk ci àll bu ragallu, wala ñuy tiitee ci ay gént jékki-jékki ne bëreet yeewu te duñ xam lu leen yee. Bu ñu yeewoo seen xol xaw a giif, seen tiitaange dañ rek, pare nañ ci gént gi. Duñu ko lijjanti, duñ ko contrôler, duñ seetlu, duñ xool lu ba xam lii lan moo waral ñu koy gént, te fekk ne rab moo ngi ci ñoom di leen yàqal seen tey ak seen ëllëg. Bari na ci nit ñi ñoo xam ne rab moo dox seen digganteeg seen wërsëg bi ñu war a jot. Foo leen fekk dañuy kaas naan dëkk bi dafa dëgër. Bari na ñoo xam ne dañuy jot xaalis normal, li ñuy jot ci weer bi buñ ko dajale woon def ko fu am solo dinañ mën a régler problème yu bari, waaye lu ñu jot fu ñàkk solo lañ koy def, taf taf xaalis ba jeex. Bu ko defee dañuy toog di jaaxle di laaj fan la xaalis bi jaar, fekk ne rab moo nekk ci ñoom bënn seen loxo. Rab daal li mu mën a yàqal doomu aadama dafa bari, te lu mën a dañ la ci nit, mën naa dañ ci nit ba set wicci nga continuer sa dund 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 gu normal. Man nag bala may continuer dama leen di boole ak la Coran Soigne, la Coran Soigne mi nga xam ne seen wér gu yaram rekk moo leen yitteel. La Coran Soigne dañoo ñëw pour noppal leen, indil leen ay produits yoo xam ne bépp gàkk-gàkk bu nekk sa yaram daf koy dindi ci ni mu gën a gaawee. Lu ci mel ne faru rab, cat, liggéey bu bon wala làmmiñ bu ñaw, képp ku mu dal ak ku mu dalagul, gaawal gaaw nga jokkoo ak ñoom ñu jaay la ci seen produit yu baax yi te efficace. Faru rab nag moom mën naa ne moo fees dell ci suñu réew mi, ñi ko fi am bari nañ trop te jéemuñu koo faj. Gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne ñu jéem cee taxaw ngeen faj ko, ndax li mu mën a yàq ci sa dund bari na trop. Boo jokkoo ak La Coran Soigne dinañ la jox suuru boo xam ne boo ko dee utiliser dina ko dindi lu mu sori sori ci yow ak lu mu yàgg-yàgg, dina ko raxas ba mu set wicci, nga nekkaat ci jàmm mën a continuer sa dund. Seen huile bi tam ñëw ne ko danduma, képp ku ci wut di ko jëfandikoo di nga tàqalikook cat, liggéey bu bon ak làmmiñ bu ñaw ak bët bu aay. Ci diir bu gàtt mu tàqale la lépp ba pare protéger la ba leneen luy ñëw mu aar la ba nga mucc ci jàmm ak salaam. Seen liggéey nag ñoom La Coran Soigne Lépp dafa dëppoo ak alxuraan ak sunna. Kon gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, seen wér gu yaram moo leen yitteel. Noonu lañu woyalee seen dund. Bala may ñëw ci daje Sàmba ak Nabu ak Aysa, damay ñëw ci Laay ak dundindam ci Ndakaaru. Ndax Laay moo ngi ndekk ak ndijaayam boobu. Bi mu ñëwee tam ndijaayam seetaanu ko, jàppale na ko, jël li Laay yor ci xaalis ak moom lim ko mën a dimbalee ba tijjil Laay benn place. Laay di def commerce. Laay moo ngi jaay ay wàllum ndugg, lépp lu jëm ci waañ, di ci góorgóorlu bu baax, sarse palaasam ba mu fees dell ak ay marchandise, di fay nànk-nànk ndijaayam ndax xaalis bi daf ko ko lebal. Waaye bu lépp matee mu yor yëfi boppam, mën a nag liggéey dajale balaa njabootam googu di màgg, muy ñaari xale yi mu dese, muy Isaa ak Duudu. Dinañu fekk mu taxawal dara, xam ne xale yi bu ñu ñëwee seen dund mën naa bañ a metti. Noonu nag la Laay wéyalee ak dundam. Moom mu ngi ci liggéeyam di góorgóorlu. Teewul moo ngi bàyyi xel Deliya ci Ndakaaru ak di ko laajte. Fu mu gisee Nabu dina ko laaj, fu mu gisee Aysa dina ko laaj, waaye ñoom ñépp dañ koy xamal ne lu jëm ci mbirum Deliya fu mu toll ni xamuñu ci dara. Laay nag xawoon na jaaxle, xawoon na am tiitaangi ci Deliya, waaye nag mu xaw a dalal xelam, xam ne Deliya fu mu nekk moo fa bàyyi boppam. Kii nga xam ne mooy Sàmba, bi mu demee fekk ji Nabu ca kër ñoom Aysa, ñu dajee ca nekk Aysa toog waxtaan. Nabu tam xamal Sàmba ak Aysa ne leen démb Deliya woo na ma, waxtu guddi la ma woo di wax ak man ci mbirum Sàmba. Sàmba daan ne ko man? Mu ne ko waaw, ndax Deliya dafa mel ne dafa commencé am mbëggeel ci yow, ndax woo na ma ne dafa bëgg ngeen xamante, ngeen xaritoo, ndax yow dangaa sérieux, dangaa yaru te say jikko da koo neex. Te loolu moom su ko commencé am ci yow ba commencé laa bàyyi xel ci benn bis bi ngeen njëkk a gisante, xam nga ne kii soo leen gënee xuus tuuti li ñu bëgg dinañ ko am. Yow nag yaay xool foo koy jaar ba am accès ci dundam, ndax góor nga, xam nga ni nga war a def, waaye fexeel ba mission bi man ak Nabu duñ ci feeñ. Foofu Sàmba daan na leen fi ma koy jaar kay yéena ma ko gën a xam, ndax yéen a nekkoon ay xaritam démb ba tey, kon xam ngeen ban côté la góor mën a jaar ci moom ak moom lan moo ko gën a neex ci góor. Bu ko defee ngeen wax ma ko, xelal ma ko, man ma xool nu may jaaree ci côté boobu ba jéem a dugg ci dundam. Noonu la Nabu xamalee Sàmba jikko yi nga xam ne moom la Deliya bëgg ci nit. Aysa tam li mu xam ci ay jikko yi Deliya bëgg ci nit wax na ko Sàmba. Sàmba tam am na bum ci tànn pour saa boo xamante ne gën naa dugg ci dunduk Deliya, mu jaaree foofu ba am Deliya. Waaye tam ci bis boobu Nabu ne Sàmba kon nag tey man ak yow amuñu toogaay, ndax Deliya démb bi ma woowee nee naa ko suba dinaa la indil Sàmba ngeen waxtaan xamante, ndax xamal naa ko lépp lu mu bëgg ci laay dox. Kon nag man ak yow bu ñu jugee fii dañuy jël oto dem ci bërëb ba Deliya ne, ma nuyoole leen ngeen xamante. Bu ko defee suñu toogee ab diir dinaa fexe nu ma génnee bàyyi leen ci bërëb boobu, nga des ak moom, xool noo waxtaan ak moom, natt ay jikkoom ak xool ba xam xale bi dafa am foo ko tolloom déet, nga xam fi nga koy jaar ba dugg ci gardam. Noonu lañu tegee seeni pexe. Noonu la Nabu ànd ak Sàmba bàyyi Aysa ca seen kër, ñu daldi dem seeti xale bu jigéen boobu di Deliya. Deliya tam bi ko Nabu woowee wax ko ne moo ngi ñëw ak Sàmba. Naam Deliya amoon na tiit ci Sàmba, waaye bi ko Nabu waxee loolu, comme dafa fàtte géntam gi, Deliya kontaan jug dem defaru, defar kër gi parfum yu classé, noonu waajal di xaar ganam yooyu agsi. Tànkam bi nga xam ne dagg nañ ko, bis boobu bokk na ci bis yi mu ko gën a déranger, ndax bu sañoon buy jàkkaarloog Sàmba taaram dafay mat sëkk, mu am ñaari tànk, ndax dina gën a yomb pour mu jot ci Sàmba. Waaye nag jàpp na ne Sàmba su demee ba koy bañ du ko bañ ci dara, bu dee ab taar am na ko, bu dee alal am na ko, waaye su demoon ba nanguwul bëggante ak moom, tànk bi mu ñàkk dong la yaakaar ne moo ko nar a xañ. Taxoon na bis boobu tànkam bi dérangé woon na ko. Bi mu toogee ab diir tam Nabu daldi agsi, woo ko téléphone xamal ko ne mu ngi ci bunt bi taxaw. Noonu Deliya daldi tijji, Sàmba jàll si ak Nabu. Diliya bi mu xoolee xar kanamu Sàmba, mbëggeelam dafa gën a dolleeku. Suur boobu Sàmba bi mu jàkkaarloog Diliya dafa am ñeewantal ci moom, yërëm Diliya, am fu mu ko teg fu sori, am cofeel gu foor ci biir xolam. Te Diliya tam noonu la Sàmba mel ci moom. Noonu tam ñuy xoolante, di waxtaan, di maslaa. Sàmba ak tàngam ak mën a waxtaanam ak neex làmmiñam, bi mu jàkkaarloog Diliya ba toog daf koo réer ngir mbëggeel gi muy yëg ci diggante moom ak Diliya. Mel na daal am na courant buy maas seen diggante, courant boo xam ne ñoom ñaar ñépp a ngi koy sentir. Nabu tam noonu la toogee waxtaan ak ñoom, fexe ñu xamante, ku nekk mu nuyoole la ak sa moroom. Sàmba tam ak Diliya ku nekk am mbégte ci xamante ak sa moroom. Noonu lañu desee ca saal ba toog di waxtaan. Bi ñu waxtaanee ab diir nag, Nabu téléphone am sone, mu wuyu daal ne: "Allo, waaw papa, soriwuma lool de. Ah, danga maa soxla urgence? Waaw, maa ngi ñëw." Daane ko: "Ah Diliya, sama papa de moom ma woo, dafa mel ni dafa maa soxla, waaye nag maa ngi ñëw léegi. Waxtaan bi moom du yàqu, dama lay bàyyi ak Sàmba ngeen waxtaan gën a xamante, ma dem wuy ci sama papa, dinaa jëlaat oto léegi ñëwaat fekk si leen." Foofu Diliya tooñ ko ne ko: "Nabu, yow sa papa xawma dalaa bëgg, xawma dalay fiire. Saa bu ñu nekkee ci jàmm rek, suñ jotaay commencé neex, moom moo ko yàq." Noonu Nabu ree tàggu Sàmba. Noonu la génne wàcc dem yoonam, bàyyi Sàmba ak Deliya képp ca saal ba. Ca Yàlla. Noonu ñu toog di waxtaan, di maslaa, di waxtaan waxtaanu ñaar ñuy doog a xamante, am rusaange bu dox ci seen diggante. Waaye loolu ñu naan góor ak jigéen waruñu di wéet, ndax fu ñu wéetee saytaane ñetteel leen. Ñaar ñii nag saytaane ñetteel na leen ci lu gaaw a gaaw, lu kenn mënul xalaat. Ndaxte jamono yooyu ñoo ngi toog ci salle bi, télé baa ngi tàkk, ñuy seetaan benn film boo xam ne film tubaab yi la, waaye tam di waxtaan di maslaa. Film boobu nag ñu doon seetaan, am yenn image yu ñu doon ci wane ci diggante góor ak jigéen. Loolu nag bi ko Diliya gisee, xelam dana yar ci géntam ga ak dund gu neex gi mu doon ci dund. Foofu nag Diliya xaw na am kersa ci image yooyu di ñëw, te mook Sàmba rekk ñoo nekk ci salle bi. Bi mu ko naree jàllale, Sàmba ne ko: "Jërul jàllale, bàyyil ñu continuer seetaan, lii luy jàll la, léegi mu jàll, te daanaka sax man lii mooy tax may seetaan saari film yi." Noonu Diliya mel ne ku tiit, siggi daal ne ko: "Ah bon?" Mu ne ko: "Waaw, man lii damay seetaan sax yu ko gën a doy waar." Diliya daal di muuñ ne ko: "Pour man doo ko seetaan sax, moo taxoon ma bëgg ko jàllale." Noonu ñu commencé nag di waxtaan ci wàllum film yooyu. Biñ ci nekkee nag, saytaane dugg seen xel yi du ko jaxase, surtout moom moomu di Diliya, ndax bu jàkkaarloog xar kanamu Sàmba, xelam danaan yar ci géntam gi ak kim loon ci séqal ak bànneex bi mu loon ci yëg, te kooku xar kanamam Sàmba la loon ko jox. Sàmba tam nekk bandi boo xam ne fu mu bëgg a jaar jigéen ba jot la daf fay jaar te dina la jot. Ba tax na am na fu mu jaar ak Diliya ba xemmeem loo Diliya ci boppam. Saytaane mottali yéeneem ba noonu lañu jaxasoo, maanaam noonu lañu njaaloo, njaaloo boo xam ne ñi ko def ñaari yoon rekk lañu gisante. Ca Yàlla, seenu bëggante ci la saytaane lal xemmamte ba loolu lépp daldi am. Waaye bi loolu amee ba pare, ay musiba yu mag daf cee tegu jëm ci jëmm jooju di Sàmba. Naam kii di Diliya nag xamul lu xew te xamul lan la, ndax ñoom ñaar bi ñu jaxasoo ci saal bi ba pare, dañoo jàll ci néeg bi nga xam ne moom la Diliya jël, nekkoon di caaxaan, nekk seen yëfi bopp ci loo xam ne ñoo ngi koy dund comme ñu xamante ay at. Waaye bi ñu paree ba Diliya dem ci salle de bain bi di sangu, Sàmba sol yéreem ba pare toog ci lal bi. Sàmba bi mu siggee xool mbir bi, gis ci benn photo cadré boo xam ne jëmm ji nekk ci photo bi Sàmba daf koo xam te daf koo xàmmee. Sàmba bi mu ko gisee dana bëret, daldi ne: "Subhanallah, jëmm ju bon ji lan lay def fii?" Wax ko ca kaw waxin bu am doole. Deliya bi mu déggee kàddu googu Gaaw xëppoo ndox, jël sarbetam wordu, gaaw génn salle de bain bi, ñëw laaj Sàmba lan la, lan moo xew. Waaye Diliya moo ngi gis Sàmba ci xaal bu doy waar, mu mer loolu ba commencé ñaq. Waaye tam jàkkaarloo ak photo bi nga xam ne Ami mi nga xam ne mooy yaayu Diliya moo ci nekk. Diliya moo ko kaadare taf ko ci néegam. Noonu Diliya daane ko: "Sàmba, lan la? Lan moo xew? Ak photo bii ngay jàpp di xool, lan la?" Noonu Sàmba daane ko: "Dangaa xam kii nga taf ci mbir bi? Ku bon kii, nan nga ko mën a tafee ci sa kër? Su ma xamoon ne kii moo ngi ci sa kër gi, doo ma mas a gis ci sa kër gi." Noonu Diliya daan ne ko: "Sàmba, yow dangaa xam kii ngay jàkkaarloo ak kii ngay wax kàddu yi?" Noonu Sàmba ne ko: "Yow kay lay laaj ndax danga koo xam wala photo bi bi nga ñëwee fii danga ko fay fekk." Noonu Diliya ne ko: "Photo bi man maa ko fi taf. Kii sama yaay la, dafa gaañu, ma kaadare ko taf ko ci sama néeg pour sama xel di mën a dem ci moom." Foofu Sàmba jël ay loxoom teg ko ci boppam, daal ne: "Déedéet, loolu mënul nekk, loolu moom mënuma koo dégg." Rek ay ronqooñam commencé di tuuru. Noonu Diliya di ko sonal, di ko laaj lan moo xew, waaye Sàmba leerlu ko dara. Noonu la Sàmba dawee génn néeg Diliya, génn bërëb boobu Diliya nekk. Noonu mu gaawantu taxaw ci tali bi, gis benn moto di romb, mu arrêté ko, wax ko fi mu jëm pour moto bi yóbbu ko këram. Jamono yi moto bi di daw, Sàmba bopp baa ngi jaxasoo, mu mel ne kuy miir. Oto yi ñoo ngi daw, moto bi di daw ay xel yu bari, waaye Sàmba jamono jooju nekkul tam mu ngi miir, ndax boppam fees na ak ay xalaat, muy xalaat ne lii muy xalaat Yàlla bu mu nekk dëgg. Waaye foofu nag la miir jekki-jekki jóge ci kaw moto bi, daal di daanu ci tali bi. Bi mu daanoo rek, benn oto agsi ci kawam, jaar ci kaw bopp bi, bopp bi daal di xar tëll. Sàmba daal di dee ci saasi. Daret ji bari loolu ci tali bi. Cay Yàlla, mu nekkoon lu doy waar. Noonu nag nit ñépp yuuxaloo ci soog bi nga xam ne am na, ñépp daw wër ki nga xam ne mooy Sàmba. Deret ji di xelli, bopp bi xar tëll, ñu ci bari kenn mënu koo xool ngir deewin bu ñaaw bi Sàmba dee. Tey nag dama leen di laaj, yéen boroom xel yi, ngeen tontuma ci commentaire yi: lan moo xew ci diggante Sàmba ak Ami mi nga xam ne mooy yaayu Diliya? Ana lan moo tax Sàmba gis Ami tàqalikook ak sagoom ba moo ko yóbbee ay musiba, ba mu daanu ci moto bi, oto jaar ci kawam ba mu dee ci anam bu ñaaw a ñaaw? Ah, en tout cas daal doy na waar loolu. Premier commentaire bi ko trouvé dina am neexal bu duum buy jóge ci seen bii di Sun Production. Épisode bu tey bi nag fii lañu koy yemale, di leen jox dig daje épisode 7 bi du yàgg dara, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.